Assalamu alaikum, population de Koussanar. Tambacounda a déjà gagné les élections législatives avec la coalition AKS à la tête, notre frère et ami Saraba que je félicite. Sara, jël nga baar bi aj ko ci kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw a kaw. Lu ñu gis ci Tambacounda suba ba léegi wone na ne les populations de Tambacounda, notamment les populations de Koussanar, ont choisi AKS. Monsieur l'honorable député Sara, honorable député Aïssata Diallo, tey jii bi ma dajee kilifa yi Koussanar, tey jii bi ma dajee ay imma yi, dajeek ñi nga xam ne ñoo ŋànk Koussanar, le curé, ñoom ñoo ma dalal tey ci suba, defal ma ñaan, population yi def le reste. À Koussanar, li nga xam ne moom la ñu gis fii wone na ni incha Allah, incha Allah, AKS va triompher. Ñi waxoon mën nañu, ils ont du pain sur la planche, parce que lépp loo xam ne département de Tambacounda soxla na ko ci wàllu infrastructure, ci wàllu économie, yaakaar naa ni ñi taxaw sunu kanam attanuñ ko. Waaye incha Allah, bu ñu demee Assemblée nationale, dinañu bousculer gouvernement bi ba mu jox Tambacounda seen wàll. Tambacounda mérite mieux. Koussanar mérite mieux. Ngañaayu département de Tambacounda, Koussanar lay doore,